Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi Setsima TV, saa su ne ñu koy def ak mbégte di dellu si waat seen xibaaru internet yi ngir dégtal leen lépp li nga xamee ni xibaar bu bees la bu jógee si internet bi, rawatina fi nga xamee ni moom mooy réseaux sociaux. Tey nag dañu koy dooree ak ki nga xamee ni moom mooy Ngola Diva. Ginnaaw coow li bu rëy li nga xamee ni doxoon na ci digganteem ak ki nga xamee ni mooy Cheikh Yérim Seck, moom Ngola Diva nag wëy na ba tey di tontu képp ki nga xamee ni yéen a yàbbi ci boobu sëy. Tey nag ku mu xëyee moom mooy journaliste bii di Aïssatou Diop Fall. Moom Ngoné jàpp na ne kii di Aïssatou Diop Fall waru wax ci boobu sëy, ndax Aïssatou Diop Fall du nawleem, te moom mi lee amul leen li nga xamee ni gënee na ko ba mën a toog ci télé bi di prononcé wu si boobu mariage. Ci ab fàttali rek, moom Ngoné nag coow lépp li ko waraloon mooy mariage bi nga xamee ni doxoon na ci diggante ak journaliste bi nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Mu doonoon mariage bi nga xamee ni ci ay weer rek la toll mu daal dee tas. Ngoné nag nekkoon ki nga xamee ni xamee woon nañ ci réseaux sociaux yi, mu génn di wax li nga xamee ni ñii mooy jabaru Cheikh Yérim Seck yi, wala sax ñi nga xamee ni moom mooy ay jigéenam wala di ay belle-sœuram, daal di bëgg a tas boobu sëy. Ginnaaw loolu la Ngoné daal di am sotti di waxal Sénégal yi ni kii di Cheikh Yérim Seck moom takk na ki nga xamee ni moom mooy Nabou Dash. Looloo waraloon lépp coow lu metti li yëpp ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw coow loolu, ku ci dugg woon di Adamo, Aïssatou Diop Fall nag daal di génn télé bi, daal di joxe position am ci boobu mariage. Looloo merloo ki nga xam ne moom mooy waykat di Ngola Diva nag. Moom mi lee yemale na ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Diop Fall. Di fàttali rek, moom mi lee Ngoné nee na kii di Aïssatou Diop Fall du nawleem. Ñu wax ci keneen ku lëmbee réseaux sociaux yi, moom mooy Aïssatou Penda. Aïssatou Penda nag moom mi lee moom mooy voyante bi nga xamee ni ay atam toll na ci 54 ans. Moom mi lee moo sëyloon ak jeune homme bi nga xam ne mi ngi wuyoo si turu Ousseynou Meng. Moom nag Aïssatou mi ngi xamale ni ba tey ni ak lu mënti xew, moom mi lee elle est madame Meng, te dafa nekk xale bu ndaw toll si jur. Moom mi lee ginnaaw ba nga xamee ni kii di famille Ousseynou moom daal dinañ génn, daal di yuux fu ne di wax ni kii di Ousseynou àndul ak sagoom, ndax ñoom ñi lee seen doom ji te ay atam toll ci 23 ans wala bientôt 24 ans, kii mu sëyee da ko daal di liggéey ba nga xamee ni ñoom mën nu jot ci moom. Aïssatou Penda nag ginnaaw loolu nag détracteurs yi daal di dal ci kawam, rawatina internet yi daal di koy yekk lu ne, waaye moom mi lee nee na elle assume et elle reste madame Meng te dina sëy sëy bi. Loolu nag tax na bi nga xamee ni Sénégal yëpp daal di jaaxle ci boobu mariage, ndax bu ñu sukkandikoo ba tey ci information yi nga xamee ni am nañ, moom voyante bi di liggéeyee fële ca Feeling Dakar, ay atam mi ngi toll ci 50, alors que ki nga xamee ni moo ko takk muy Ousseynou Meng moom mi ngi am 23 ans. Ñu gis nag écart boobu daal di toll ci 30 ans, doon li nga xamee ni internet yi daal dinañ koy ñaawlu, ndax ñoom ñi la ñu ngi considéré Aïssatou Penda comme kii di xam ne moom moo ko takk. Donc nag âge bi dafa rëy trop. Moom mi leen nag bi nga xam ne bu baax ni faalewul kenn képp ku ciy wax, te amul benn justification bi nga xamee ni joxe nañ ko, te moom mi lee fa seene wu kaa joxe ci internet bi. Loolu nag kii nga xam ne moom mooy jëkkëram, moom mi lee ginnaaw bi nga xamee ne Adamo amal na live ci TikTok bi, daal dinay intervenir ci boobu live di xamal Adamo ni nit ñi dañoo war a maano, bu ñu xamulee li mu demee dañoo war a noppi, te di wax di itamit ni nit dafa war a maytu di dugg ci diggante doom ak yaay, ndax moom moo gën a foor. Loolu nag tax na ba internet yi di wax ñoom ba tey amuñu explication bi nga xamee ni soxla nañ ko ci boobu mariage. Ak lu mënti am, naam am na ñi nga xamee ni ñoom jàpp nañ ni kii di Aïssatou Penda daal liggéey ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Meng ngir mu takk ko, ndax différence bi dafa rëy lool. Am nañu sowet ga ñoom ñi lay di wax ni loolu dara nekku ci, ndax dañuy jël exemple ci religion bi nga xamee ni moom mooy l'islam. Ñu wax ci keneen ki nga xamee ni moom mooy Ndaxte Lo. Ginnaaw bi nga xamee ni ay fan yi ñu génn moom daal dinay génnee clip bu bees tuddee ko Xarit. Gis nañ nag boobu clip internet di daal di dal ci kawam, ndax dañoo jàpp ni moom mi lee di waykat bi lu mu sol dafa daal di sexy. Moom Ndaxte Lo nag ginnaaw bi nga xamee ni yooyu critique daal dinay jóg, moom yéene ci yàbbi, ndax moom mi lee dafa jàpp ni xale bu ndaw la, te itamit bu demee ba daal di mekk mag dina bàyyi lépp li nga xamee ni solo bu sexy la. Ñu wax ci leneen, moom mooy lakk bu métti bi nga xamee ni daal dinay am fële ci PMC exclusif bu nekk fële ca Yoff. Mu doon lakk bi nga xamee ni métti na loolu. Naam ci information yi jot a am kenn ñàkk ci bakkanam, waaye nag perte daal dinay rëy, ndax boobu lakk mi ngi am boor 23 heures bu ñu sukkandikoo ci dëkkandoo yi nga xamee ni ñoom ñoo daal di signalé boobu incendie. Ñi ñuy xamal ba tey ni lakk boobu daal dinay am 23 heures su guddi bu mu jotee, ñoom ñi lee ñu daal di génn, daal di yuuxu woo ñi nga xam ne mooy sapeur pompier. Waaye ñi nga xam ne moom mooy sapeur pompier nag ñoom dañoo yéex a ñëw, ndax ñoo ngi fa yegg si ay 1 heure du matin. Mu doon lakk bu metti, ndax 23 heures wala sax 1 heure du matin ba jàpp lii di fajar ñu ngi ko doon jéem a fay, waaye lépp mënuloon a fay, ndax bagage yi fa nekkoon dañoo rëy. Bu ñu sukkandikoo ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey dañoo jaaxle ba pare dañoo tiit, ndax ñoom boobu lakk da leen a bett. Ba tey ñoom ñi lee mënuñu xam ana lan moo waral boobu lakk, ndax ñoom ñu ngi doon amal seen liggéey comme ni mu ko Waree lépp nag luñ ci xam moom mooy li nga xam ne moom mooy gendarmerie daal dinay ubbi l'enquête ngir mën a xam ana lan moo waral boobu lakk. Ñu wax ci leneen, muy coowal politique ak information bi nga xamee ni xëyee nañ ko, muy ki nga xam ne moo fi nekkoon président de la République bu Sénégal, muy Macky Sall. Moom mi lee mi ñuy xamal ci ab communiqué daal dinay porte plainte contre X, ndax ci ay fan yu ñu génn dañoo daal di gis li nga xam ne mooy benn papier buy wane ni kii di Macky Sall dafa am ay koppar yi nga xam ne mi ngi toll ci 1000 milliards ci benn banque bu tudd HBS. Nag loolu nag doon li nga xamee ni kii di Macky Sall di président bu fi génn, moom mi lee daal dina koy ñaawlu, jàppee loolu diffamation ak falsification des documents. Looloo waral ci ba tey ci ab communiqué bi nga xamee ni ay avocat am amal nañ ko, wala kenn ci ay avocat am mi nga xam ne ni moom président de la République bu fi nekkoon fii Sénégal dina dépose li nga xam ne moom mooy plainte fii ci Sénégal, daal di koy jëmale contre X. Boobu plainte nag, ñoom ñi lee ñu ngi ciy def li nga xam ne mooy diffamation, wala sax ñoom ñi lee ñooy boobu plainte nag ñu ngi ciy tuumal ñi nga xamee ni ñoom ñi lee boobu plainte ñoo ngi jàpp ni diffamation la ñuy toppee X, wala sax li nga xamee ni moom mooy falsification des documents. Ñoom ñoon nag muy ñi nga xamee ni ñoo ñooy avocat wu Macky Sall wala Macky Sall ci boppam, mi nga xam ne ni moom mi lee ci boobu communiqué dafa daal di sonn depuis mu jóge fi, daal dinay dégg lu nekk, waaye nag fii mooy somoon bi, ndax document boobu ñu génn document bu faux la. Ñu tey bu ñu sukkandikoo ci boobu communiqué, moom nag Macky Sall nee na bañu si dara, te léegi nag daal dinay sës képp ki nga xamee ni daal dina koy waxal lu amul, dina la topp ci yoon. Ci ab fàttali rek, ci campagne électorale yi nga xamee ni génne nañ ko mu jëmoon ci élection législative yi nga xamee ni amal nañ ko ci le 24 novembre bi ñu génne, fi nekk premier ministre mooy Ousmane Sonko daal dinay wax ni moom am na benn compte bi nga xam ne fekk nañ fa xaalis bi bëri lu toll ci 1000 milliards. Naam waxul kan la, waaye nag ba information bi daal di ñëw dal ci Sénégalais yi, dañuy laaj ci est-ce que tamit compte boobu nga xam ne ki fi nekk premier ministre mooy Ousmane Sonko, est-ce que du loolu la doon joxeñ? Waaye nag lu ci mënti am, ñu ngi xaar yoon daal di def liggéeyam, daal di leeral lépp li nga xamee ni jëm na ci boobu document, ngir mun ñu mën a xam ana fan la boobu document jógee ak kan moo ko falsifié. Ci keneen ku lëmbee réseaux sociaux yi moom mooy Aïssatou Penda. Aïssatou Penda nag moom mi lee moom mooy voyante bi nga xamee ni ay atam toll na ci 54 ans. Moom mi lee moo sëyloon ak jeune homme bi nga xam ne mi ngi wuyoo si turu Ousseynou Meng. Moom nag Aïssatou mi ngi xamale ni ba tey ni ak lu mënti xew, moom mi lee elle est madame Meng, te dafa nekk xale bu ndaw toll si jur. Moom mi lee ginnaaw ba nga xamee ni kii di famille Ousseynou moom daal dinañ génn, daal di yuux fu ne di wax ne kii di Ousseynou àndul ak sagoom, ndax ñoom ñi lee seen doom ji te ay atam toll ci 23 ans wala bientôt 24 ans, kii mu sëyee da ko daal di liggéey ba nga xamee ni ñoom mën nu jot ci moom. Aïssatou Penda nag dinaaw loolu nag détracteurs yi daal di dal ci kawam, rawatina internet yi daal di koy yekk lu ne, waaye moom mi lee nee na elle assume et elle reste madame Meng, te dina sëy sëy bi. Loolu nag tax na bi nga xamee ni Sénégal yëpp daal di jaaxle ci boobu mariage, ndax bu ñu sukkandikoo ba tey seen information yi nga xamee ni am nañ, moom voyante bi di liggéeyee fële ci Feeling Dakar, ay atam mi ngi toll ci 50, alors que ki nga xamee ni moo ko takk muy Ousseynou Meng, moom mi ngi am 23 ans. Ñu gis nag écart boobu daal di toll ci 30 ans, doon li nga xamee ni internet yi daal dinañ koy ñaawlu, ndax ñoom ñi la ñu ngi considéré Aïssatou Penda comme kii di xam ne moom moo ko takk. Donc nag âge bi dafa rëy trop. Moom mi leen nag bi nga xam ne bu baax ni faalewul kenn képp ku ciy wax, te amul benn justification bi nga xamee ni joxe nañ ko, te moom mi lee fa seeni wu kaa joxe ci internet bi. Loolu nag kii nga xam ne moom mooy jëkkëram, moom mi lee ginnaaw bi nga xamee ne Adamo amal na live ci TikTok bi, daal dinay intervenir ci boobu live di xamal Adamo ni nit ñi dañoo war a maano, bu ñu xamulee li mu demee dañoo war a noppi, te di wax di itamit ni nit dafa war a maytu di dugg ci diggante doom ak yaay, ndax moom moo gën a foor. Loolu nag tax na ba internet yi di wax ñoom ba tey amuñu explication bi nga xamee ni soxla nañ ko ci boobu mariage. Ak lu mënti am, naam am na ñi nga xamee ni ñoom jàpp nañ ni kii di Aïssatou Penda daal liggéey ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Mbengue ngir mu takk ko, ndax différence bi dafa rëy lool. Am nañu sowet ga ñoom ñi lay di wax ni loolu dara nekku ci, ndax dañuy jël exemple ci religion bi nga xamee ni moom mooy l'islam. Ñu wax ci keneen ki nga xamee ni moom mooy Ndaxte Lo. Ginnaaw bi nga xamee ni ay fan yi ñu génn moom daal dinay génnee clip bu bees tuddee ko Xarit. Gis nañ nag boobu clip internet di daal di dal ci kawam, ndax dañoo jàpp ni moom mi lee di waykat bi lu mu sol dafa daal di sexy. Moom Ndaxte Lo nag ginnaaw bi nga xamee ni yooyu critique daal dinay jóg, moom yéene ci yàbbi, ndax moom mi lee dafa jàpp ni xale bu ndaw la, te itamit bu demee ba daal di mekk mag dina bàyyi lépp li nga xamee ni solo bu sexy la. Ñu wax ci leneen, moom mooy lakk bu métti bi nga xamee ni daal dinay am fële ci PMC exclusif bu nekk fële ca Yoff. Mu doon lakk bi nga xamee ni métti na loolu. Naam ci information yi jot a am, kenn ñàkk ci bakkanam, waaye nag perte daal dinay rëy, ndax boobu lakk mi ngi am mboor 23 heures bu ñu sukkandikoo ci dëkkandoo yi nga xamee ni ñoom ñoo daal di signalé boobu incendie. Ñi xamal ba tey ni lakk boobu daal dinay am 23 heures su guddi bu mu jotee, ñoom ñi lee ñu daal di génn, daal di yuuxu woo ñi nga xam ne mooy sapeur pompier. Waaye ñi nga xam ne moom mooy sapeur pompier nag, ñoom dañoo yéex a ñëw, ndax ñoo ngi fa yegg si ay 1 heure du matin. Mu doon lakk bu metti, ndax 23 heures wala sax 1 heure du matin ba jàpp lii di fajar ñu ngi ko doon jéem a fay, waaye lépp mënuloon a fay, ndax bagage yi fa nekkoon dañoo rëy. Bu ñu sukkandikoo ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey, dañoo jaaxle ba pare dañoo tiit, ndax ñoom boobu lakk da leen a bett. Ba tey ñoom ñi lee mënuñu xam ana lan moo waral boobu lakk, ndax ñoom ñu ngi doon amal seen liggéey comme ni mu ko waree. Lépp nag.
Luñ ci xam moom mooy li nga xam ne moom mooy gendarmerie daal dinay ubbi l'enquête ngir mën a xam ana lan moo waral.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.